Moom dafa woote woon ne avant da doon génn ak benn médecin. Collé, bu dul noonu rek nee ma du noonu, dégg nga?
Waaw.
Da doon génn ak benn médecin boo xam ne ex copain am la, ñoom ñaar dañ doon tëddante, n'est-ce pas?
Waaw.
Après nag médecin bi takkul, ñu bàyyante ñoom ñaar. Waa ji ñëw jàpp jël Collé takk ko. Ba mu koy takk nag, Collé amul woon ndaw, ba pare Collé dafa raatul woon ndawam. Léegi nag jëkkër ji jël ko et tout ça. Gis nga, wax na ko sànq ni famille bi yépp xamoon nañ ne Collé amul ndaw parce que fenu. Léegi nag moom mii Collé, lan moo taxoon nga dem di gisi ji sa ex bi?
Sama copine moom la takk, muy dem si ngénte.
Voilà, bàyyil, bàyyil ma fen, bàyyil ma fen, bàyyil ma fen. Kaa bi ñëw na. Collé mii nag fàtte woon na waa ji, fàtte woon na exam bu tudd Mbelloo di médecin existé na. Léegi moom mii nag dafa am benn copain, ah pardon, benn copine am, benn xaritam boo xam ne dafa sëy, mais moom demul woon ci mariage bi. Ba mariage bi passé, xarit bi invité ko këram. I kaa bi maa ngi koy fàttaliku, maa ngi koy doogay fàttaliku. Merci Collé. Ba mu demee ci kër xaritam boobu nag, kan la gis ne mooy jëkkëru xaritam? Ex copain bi nga xam ne médecin la, moom la gis ne mooy jëkkëru xarit bi. Ñoom ñaar nag ba ñu xoolantee, seen mbëggeel ga ñu foogoon ne dee na, ndekete mbëggeel gi daa dekkiwaat. Ñu jëlante waat fa contact, di déggante waat ci suuf, ba un bon jour Mbelloo médecin invité Collé, ñoom ñaar ñu gisante. Ba ñu gisantee, dañoo tëddante. Nee na demul woon pour tëddante, waaye la fa xew xew na fa, yaa ma gën a naw. Yemuñu ca de. Benn boobu ñu foogoon ne benn boobu fa lay yem, mu ne ko du fa yem. Am na benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Waaw, am na 100. Maa ko duulal. Léegi nag ci loolu Collé ndekete ba muy tëdd ak waa ji xamul woon ne jëkkër ji ëmbaloon na ko. Kooku benn cas bu ëpp talaw la. C'est-à-dire dafa ëmb di tëdd ak ex copain. Ba ñu demee ba mu yàgg yàgg yàgg, ñuy werante kii naam kiiwul. Collé, Mbelloo copain tubaab, ah pardon, copain médecin yàqamtee dul da koo ëmbalaat. Cela veut dire dafa ëmb ba mu def 2 mois, non, ba mu def un mois, ba mu def un mois. Collé, waxal, cas bi dafa critique.
Waaw, bu muy jëlaat ëmb, fekk na benn bi nekk na un mois et Genre di waaj a dugg si 2 mois.
Voilà. Voilà, mu ngi noonu. Bàyyil ma, bàyyil ma eggali duuli. Collé, bàyyil ma eggali duuli. Merci la baax, jërëjëf. Ci pour un mois et demi la Collé amoon deux ëmb ci jëkkëram. Mu continuer di tëdd ak Mbelloo. Yàlla def Mbelloo médecin ne war ko def ëmbal, muy deuxième ëmb ci kaw ëmb. Lu doy waar laa leen di wax ni, loo xam ne boo ko déggaatee fii nga ko déggee xam amul. Bon, am na, damay dul, mais voilà, maa ko ci kii pour cas bi gën a neex. Léegi Collé ba mu demee ñu confirmer ko ba pare, Collé 2 mois après, naka un mois après ëmb boobu noonu la dem hôpital, médecin yi ne ko da nga ëmb, da nga ëmb, sa première grossesse bi am na 3 mois, beneen bi am na 2 mois, 3 mois et quelques, 2 mois et quelques. Collé di xulleeku foofu, def yëfu ibu dëmm, naan munul ne, munul ne, munul ne. Médecin bi expliqué ko A ba Z affaire yi nu mu demee. Collé mii nag dem seen kër, mu woo médecin bi, wax ko ko ne médecin bi damaa ëmb, benn bi sama jëkkër la, benn bi yow la. Mu ne ko sama gat newu ci. Loolu maa ko ci duulaale pour cas bi gën a neex. Loolu ça existe, waaw, il faut nga renseigner wu, dinañ la wax ne ça existe, sinon nga dem Google. Médecin bi ne xaw ma Mbelloo médecin ne ko sama yoon nekku si. Merci Lamine, Laminaat, bul tax sama sëy. Médecin bi ne ko ku nekk say neefere gérer ko. Tëddante la ñu séqoon, am naa ca neex-neex, yow it ñàkkoo ca neex-neex, ku nekk jot nga sa neex-neex. C'est la super superfétation, superfétation. Nous sama médecin boobu, parce que nous santé lay def, daa jàng ba yey ay kayitam, kenn du moom. Superfétation, merci nous Laminatou, merci mon bébé. Léegi nag médecin bi daa di bloqué Collé, wala yaa ko bloqué? Moo la bloqué, moom moo la bloqué, médecin bee ko bloqué. Médecin bi bloqué Collé, bloqué jëkkëru Collé, damay duur, bloqué askanu Collé ak waa kër geeg koñ bi yëpp, mu bloqué leen. Mu focus ci sëyama. Wax na dëgg, laay lay la sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Mu focus ci sëyam.
Ba mu focusé ci sëyam nag, kii jaaxle di ko woo fu ne mënu koo jot. Médecin bi bu gisee faux numéro sax, numéro inconnu sax, du jël, du jël, ndax xam na ne Collé fatte moo koy woo, fattee koy woo. Mu ne ko doo tas sama sëy de xarit, doom jooju foo xam jëmal ak moom du tas, jiñ ko sa jëkkër, doom ji du fi dugg si. Collé daal di résigné wu, gëm Yàlla. Benn magu ko, benn rakku Collé, petite sœuru Collé mi, dama mën rek am kenn du man ci mim réew, dama mën kaa. Rakku Collé mi moo seetaan vidéo bi Collé ñëwoon ci live bi di wax nu toppkatu kaa bu rëy bi, moom moo dagg kaa boobu noonu dugal ko ci chaîne am. Rakk ji xam ne nu comme toppkatu kaa bu mag la, lu mu rate fii day dem rattrapé ko ci dagg-dagg yu kii yooyu nu yooyu. Muy seetaan kaa bi, boo muy seetaan kaa bi nu dugal, mu ngi toog ak magam ji, ñoom ñaar ñëpp di ko seetaan. Nee na mu naan tey jigéen ñi tey, man xale yu jigéen ñii xam nga rek di moraliser ku jigéen ki. Mu tourné xool xale bu jigéen bi, merci Laminatou, mu gis ne yaa anguille sous roche, affaire bi tilté, mu xaw a xàmmee voix bi. Du nu yow la, nu bu may bés si yow la. Mu xaw a kii, xam naa mu tegaat, waxul loolu, maa ko ci duulaale pour kaa bi gën a neex. Mu tegaat affaire yi, mu dégluwaat, déglu voix sœur, grande sœur bi, mu ne ko yow la, mu ne ko yow yaa woote fii. Ba léegi ci sama témoignage, parce que maa ngi woon foofu toog di topp kaa, xam ngeen ma, ah, maa ngi woon foofu. Mu xool ko ne ko yow la, kii ne ko déedéet du man de. Mu ne ko dama ne la yow la, jarul weddi, lii du sa voix yow. Mu xam ne ñàkk pexe pexe la, buñ la jàppee jàpp nañ la rek, àdduna amul solo. Mu bàyyi mu sedd. Léegi ah, rakk ji ne ko ñàkk pexe pexe la, rakk ji di moog rakk ji ñuy expliquer te cas bi. Ndekete li ñu doon expliquer, xam naa ba muy wax rakk ji kii yow la am du yow, xam naa ba muy déglu cas bi haut-parleur la ko defoon, jëkkër ji di déglu. Va savoir ba xam jëkkër ji ci boppam njëkkul woon dégg cas bi di warante ba xam jabaram la am du jabaram. Rakk ji Collé mi ñuy waxtaan ci affaire cas bi A ba Z, lu ñu doon wax yépp mu ngi woon ci nopp jëkkër ji. Jëkkër ji di leen déglu ba fin bi mu pétard ñëw ci Collé mi ak rakk ji. Ba mu ñëwee nag ba xam wax leen ne yëg naa dëgg bi, kenn mënatul woon weddi, lu ne fànn kenn du ko jeex. Bu dee yow la rek neel yow la, ñu assumé jàll ci leneen. Rakk ja daal di almet ñam ay tànkam daw dem yoonam. Ba mu demee yoonam, Collé mi affronté jëkkër ji. Jëkkër ji wax ko fa lu ne, déggal kabi kenn du moom ci mim réew, yaa may gàtte sama xarit. Ah, jëkkër ji nag menacé na ko xarit, te pourtant ndeysaan waxoon na jëkkër ji affaire ëmb beeg yooyu de, ba jëkkër ji ne ko àddina amul solo, ça arrive, ñaari ëmb sur ëmb. Waaye ba jëkkër ji yëgee lii, ñu ne ko dinaa la def loo xam ne pardon, góor dootu la jëriñoote ci kaw suuf. Cela veut dire dina ko dem liggéey. Ñun nag dañ doon werante cas bi dëgg la wala du dëgg, parce que kii woote waatul mag am rakkam bi moo woote ne sama rakk bi li ma jot a nettali nii, rakk bee ñu ko nettali. Mu ne sama mag jaa ngi nii toog, xam naa rakk ji moo ko gën a njaxlaf, gën koo ëpp fit. Loolu day am rakk ak mag, day am ku ci gën a sedd, am ku ci gën a yëngu. Rakk ji naan ko jëlal téléphone bi nga wax, waxul. Ba ñun ñëpp, merci Laminatou, xam nga rek dañoo gaaw a dulloo nit, ñu foog ne day fen. Ñun man mii sax gàcceel naa ko, mais débaawu ma ci, parce que yenn saa yi dama naan ah bés si sa xol bi moo lay dugal ci tooxi doon bu ne amal recul, nga dégluwaat affaire yi, nga comprendre, nga doogay wax. Moo tax heureusement ba waxuma ci woon dara, am waxuma ci tooy, waxuma ci wow, dama ko conseillé mu wàcc. Te gis nga ña ko doon weddi yépp, ndekete li mu wax mooy dëgg. Yónnee na ma carnet de santé, yónnee na ma ay ordonnance am, yónnee na ma preuve yépp, photo yaa ngi nii. Def naa ko appel vidéo, ma gis ne ba mu li mu doon jooy ci live bi noonu, jooy yooyu vrai jooy la. Merci Laminatou, foofu laa njëkk a vérifier appel vidéo, ma gis ne day jooy réellement, te gis ne ku am problème, ndax boppam baa nga coqaaral ba laisse tomber. Kii talul greffage, talul dara, ndax daa am problème. Mu yóndee ma photo yoo xamante ne ci lal bi mu toogoon di appel vidéo ak man, lal boobu noonu la ma photool ay papier. Xanaa loolu preuve du ko gën a leer. Ci lañu xamee ne nag dëgg la nekk di wax. Loolu nag lañ ko doon jox nii conseil nii. Ma ne ko nee na moom Goroom dafa doon pëli pëng jeegu ñay, te goro bi bis bu yëgee lii, ndax mu ngi coytu, mu ngi njortu ne moom mii ak jëkkëram am na lu xew. Goro bi nag mu ngi enquête doomam, doom ji waxagul ba léegi, mais xam gi mu xam jëkkëram, xam na ne tôt ou tard goroom di jëkkëram dina dem wax goroom dëgg bi, te bis bu ko goroom naanee ndox dina ko wëree àdduna. Du goro boo xam ne day téye secret. Loolu nag laa ko ne gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Ma ne ko fu mu ne nii sa jëkkër na la may sa baat, parce que boo fa toogee nee na da lay liggéey, liggéey bi day gën a jàpp, mun na laa xonjom, mun na laa tuur, mun na laa sonni su sotti sunguf, mun naa téye say tànk, lu ne mun na faa xew. Ma ne ko demal, ñii naan tas, loolu tasul sëy. Ma ne ko tas munul ëmb ba pare tas. Ma ne ko dégg naa, ndax jànguma ko, bu ma ci kenn vaar, jànguma ko. Ñenn jommi naa ci bis ci lan xarit looy jommi massa. Ma ne ko dégg naa mun nga ëmb ñu fase la, par contre boo demee ba wasin da ngay jàpp sa idda, après fase bi doogay acté. Boo gisee guro yeey, dama koo dégg nag, wax naa leen, xam naa leen da ngeen di duulalaate, dama ko dégg, du samay wax, jànguma ko. Su ma paree dinaa jël Cheikh Ahmed ci pet ma laaj ko, parce que franchement maîtriser wu ma foofu, loolu du sama génn affaire bii néeg, affaire sëy yooyu, parce que waaw maa ngi sëy nag, ma ne ko maa ngi sëy, si maa ngi sëy. Affaire biir néeg, affaire sëy, loolu mun naa ci conseiller, mais bu jëmee ci l'islam rek dama naan lu ma ci wax damay duul. Nit ñi nii booy wax ak ñoom, sama waati mi yëpp nañ ma yabeel goo xam ne duñ ma wax fii dara de, ñu ngi nii ay hypocrite lañ.